10 000, nuyu naa la.
Oui, fay naa la. Way Info Rewmi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu vraiment, di ziar képp ku si saan Info Rewmi, di big up tous les Sénégalais, di leen shout out si Ramadan bi man, di leen big up, big up, respect, peace and love, people Sénégal, yeah, respect.
10 000, tey ma fekk la ngay maajaal teg sa café.
Waaw, ñun nag souvent nag ni noonu mel nag, Baye Fall yi fii bu ñu xëyee ay ñoom Pambay pour gars yi, xam nga sama gars yëpp Baye Fall yi fii, waa Médina bi, waa Rue 30, waa Damel yi, chaque at da nga koy defal nag. Souvent dañuy jël suñu benn weccit wala ñëw màjjal def ay café, ku fi dëkk, ku fi dëkkul, boo ñëw jox la nga ndogu. Loolu daal dafa yàgg Sénégal te mooy habitude Sénégal quoi. Ñaan Yàlla affaire bi di gën a yokku chaque at, muy gën a yokku, te ku ko mën tamit def tamit si lu baax tamit nga def ko, parce que Yàlla mu ne wa maa umiru illaa liya'budullah, dañu wàcce fii xool pour ñu jaamu ko. Kon waaye def si lu baax rek, waaw, na nga ko gën a yokk daal su waaw.
10 000, nooy dundee weer koor gi? Yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor nag. Waaw, maa ngi woor nag, koor gu metti moom, mais maa ngi koy muñ, xam nga, parce que koor koor la rek, xam nga. Maa ngi woor nice, maa ngi koy maîtriser tamit, maa ngi koy gérer, parce que tàmm la rek. Am na ñoo xam ne moom xam naa ne ñoom mënuñu woor parce que mënuñu xiif. Waaw, am na ñoo xam Yàlla moo leen bind noonu, mais am na ñoo xam ne moom dañuy woor, am na ñoo xam tamit duñu woor. Waaw, ça aussi.
10 000, ma génn tuuti ci wàllum koor gi. Ñu gis ne toujours ngay wax ci kaawu Ngaaka Blindé ak Assane Diouf.
Waaw, Assane Diouf, xam nga saaga, même bu ñu demee si dans la, même bu ñu demee si loi, même bu demee si loi bi gën a mag, saaga amul foo xam ne ni dañ ko bind si justice bi nii dafa araam wala dafa bon wala dafa nii ak nii. Assane Diouf rayu nit, Sénégal la comme nit ñi wa Sénégal la. Boo nee Assane Diouf ñu bëgg la lekk wala ñu bëgg la tam ay dëmm. Assane Diouf, ñoom gënuñu Assane Diouf. Assane Diouf c'est un Sénégalais comme ñun, mais li mu def nii am na ñu ko gën a def moo gën a garaaw fii, am na ñu gën a def lu bu, am na ñu gën a wax lu gën a ñaaw. Moustapha Cissé Lo fii la tax wax lu gën a bon loolu. Yaa ngi dégg, am na ñu fi taxawoon du saaga ay sëriñ, def ale wata di ko saaga ay ndey. Ñoom lu ñu bëgg léegi nag affaire yu buula te boobu lay tourné. Ñoom li ñuy kaas, maanaam opposant Macky Sall, ñoom li ñuy kaas ñoom ñoo ko gën a dàq def. Macky Sall sa entourage boog Macky Sall kenn baaxu si, kenn amu si capable bu pour doon sax député wala ministre. Dëkk bi nag ni ko la waxul métti na, tar na, da lay wax lu la neex. Réew mi métti na. Am na nag ay presse yu fi nekk di jël lu leen neex di ko teg si télé yi, lu leen neex ñu valoriser ko, lu leen neexul duñ ko valoriser. Mais man liggéeyantuma loolu. Man li fi nekk laa lay expliquer, maanaam right bi Sénégal yaa ngi dee, enseignants yi ñu ngi grève. Sénégal yi boo dooxee 100 %, ñëppay cent, ñëpp nekk si ay problème, si jafe-jafe. Jamono Abdoulaye Wade sax moo tax amoon na ay sàcc sax, mais nit ñi ñu ngi doon lekk di am jàmm. Mais jamono ji nit ñi lekkunu, amuñu jàmm, ba pare sàccunu. Tu vois, c'est ça la réalité. Dëgg nag Yàlla moo ko moom. Fu ñu demee nag ba gis ay ñoom Idrissa Seck di tikkale boppam ay Makka, ah, ay Jérusalem, nga xam ne kii yéeféer nag. Man dama considéré Idrissa Seck comme Abraham yi bëggoon toj Kaaba ga ba Yàlla ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Bi mu wàccee saar boobu si fin bi mi ngi naan tarmiihim bi hijaaratin min sijjiilin fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul. Bu saganee lu rawe ngi sax mooy dal moo Idrissa Seck. Politiciens yi politique nan yem seen politicien, bàyyi diina ji ni sàkkatoo di ko mbuboo di fen. Politiciens yi nanu bàyyi ñoom li ñuy def di ko fen, di sàkkatoo nit ñi, di duul, di teg, di sàkkatoo maire yi, dajale maire yi ak paa yëpp leen si biis. Mais sa carte mooy fal bu la kenn biis. Réew bi nag sam ñu ngi jëm nag élection 2019.
Voilà, dama doon ñëw sax ci élection yi. Noo gisee élection 2019 yi?
Élection 2019 moom, Sénégal bu si sàggan di nga ñàkk sa bakkan te doo si am dërëm. Lii maa wax képp kuy Sénégalais yi, lii bu leen benn politicien sàkkatoo, ñun ñëppay fen, mouvement yi ñun ñëppay fen. Li ñuy wax dara amu si, li ñuy wax li am ba tey xool amu si. Ba Sénégal yaa ngi bëgg dee fii, ku fi dee say pharmacien ñoo lay faj. Mais benn politicien du jël fii benn engagement doomu aadama. Fii ku fi dee sa bopp, say parents ñoom ñoo lay faj, ñoom ñoo lay jàppale. Loolu moo fi nekk te nit ñi ñëpp xool yamunu. Sénégalais sénégalais la. Ñun Yàlla moo nu boole fii pour ñu waxante dëgg te Yàlla moo tax. Fekkee nag alal nag yow dina la jar nga jaay sa bakkan nga dem, fekkee alal jar na la yenn nga continuer. Mais élection yi moom ku dof dal ba élection yi nga àndoog sa xel si ngay ñàkk sa bakkan.
Noo gisee problème carte d'identité yi ak ñoo xamante ne ba léegi jotaguñu seen yos?
Wa dante yi moom, ma mi di wax ni sax ba léegi sama dante man jotuma ko. Mais li ma gën a metti si affaire xool dante yi moom mooy fu ñu demee bëgg seen paay di rang pièce ba jaar fa dee, ay maire di rang ay carte d'identité ba jaar fa wàcc liggéey. Ndax rek xoolal, non, réew mi metti na. Am na yoo xam dara jar ko si àdduna. Joxal nañu seen carte d'identité. Yow li nga financé carte d'identité dafa bëri. Ana millions yi, ana milliards yi, ana xaalis bu bëri bi ñu financé si ay pièces su jàmbur yi? Benn Sénégal mën na récupérer pièce am.
Da ngay rang ba sonn, mais yéen sax pièce moo ko du jar. Soo waxee ñun yow waroo wax, tu es qui, tu te prends pour qui? Joxoon nit ñi seen carte d'identité pièce. Élection carte moo koy fal, du ay monin. Ba pare ñu ngi wër ci, ñu ngi yor seen ay milliards di ko jox politiciens yi, di ko may ñu la nekk comme ñu koy lekk. Fii ku fi may xaalis na nga ko lekk, sa carte nag nga ko wooteel ku la neex. Réew mi doxul te luy xeeñ neexul.
10 000, sa carrière, nga wax ñu tuuti maanaam ci sa carrière ak looy waaj.
Waaw, maa ngi waaj nag sama album. Ay maxi nag laa génne. Man tànn ma album, mais ay maxi laa génne. Maa ngi koy waajal. Xam naa ne te naroon na génn si koor gi nii, mais dama xaar ba xam naa ba côté vacances yi, parce que daa am ñu may joow tamit, ñu ma foo nga xaar ba côté vacances yi génne ko, tegaal ay concert, parce que bëgg naa teg ay concert yu yaatu, bëgg naa teg ay concert yu Medina, xam nga, dem ba teg fa concert, damay Saint-Louis, xam nga, bëgg naa def benn tournée boo xam ne concert ma xool ñu may àndal job, am ay sponsor yu doy, ànd ñoom job, moom wane sama produit bi, parce que man li may job ay son la yoo xam ne pour parler des détenus, pour parler des injustices, loolu rek laay way. Su ma doon way comme les gars ay mbëggeel yooyu mooy loolu, mais man dafa am lu ma tax a jóg quoi, maanaam benn bagage bu ma nekk waa di ko teewal daal. Respect hip hop, peace and love and harmony.
Ma dégg la de nga ne détenu yi ngay défendre. 10 000, mën nañ xam lan moo ko dugaloon ba prison?
Waaw, ba prison nag benn cool-cool bu ndaw la rek, parce que ñëpp xam ne man fu muy opposé woo, parce que ñaar moo am quoi, pouvoir, opposition. Opposition nag boo nekkoon ñoom am noo nga am noo mel nag, waaw, mën nañ la taxal si lu bëree bëri, parce que gis nañu def ko fi ñu bëree bëree bëri. En tout cas man dugg naa jeel, tëdd naa jeel, mais li ma gën a métti mooy ba ma tëddee jeel la moo tax ñu may wili paana si télé yi di ay canal. Nanu suturaal Sénégalais yi, parce que nit tey da ngay nekk benn affaire, nu jàppale si benn affaire bu ndaw, nit ñi kolal le motif, xam nga, sëf la loo xam te ne yow ndeysaan defoo ko, yàq sa des réew mi, bon mu yàqal lu bare. Noonu xam ne Sénégal daal bu nit ki bu kese jeexee Sénégalais foofu assassin moo fay des quoi.
Ñaata temps nga def prison?
Oui, ata 15 jours laa fa def, mais fi ma nekkoon muy 100 mètres, ñu bari na ndeysaan sama 15 jours yi da leen jommal, mais ma leen wax benn affaire ni leen man maa ngi ak ay secret yoo xam ne si biir prison bi ñu fa def 20 ans sax amuñu ko loolu, parce que tamit ku nekk ak sa mission, ku nekk ak sa mission. 100 mètres jox na ma benn lettre, déposé naa ko fu nekk, mënuñu ko ba kenn mënu si jot. Lettre boo xam ne 37 prison yi am Sénégal ñoom ñoo ko bind, ay message la. Moo tax sax ma naan ay la kaada Ngaaka Blindé jàpp nañ fi ay naaru libaane boo xam ne foofu biir 100 mètres, jàpp na benn naar libaane boo xam ne ñu ngi ko jàpp ak drogue bu bëre ak ay armes, mais da nga ko libéré. La kaada Ngaaka Blindé ñu bëgg ko fi rey, mais ana Thione Seck mi nga xam ne da ko jàpp ay faux bu leer naññ, mu ngi nii doxal si dëkk bi. Mais tamit ñoom lu ñu bëgg léegi, Ngaaka jeune la comme ñun, noonu ko may chance am, rappeur la comme sénégalais yi. Macky Sall na xam ne tamit xool justice bi, justice Macky Sall la, justice na xam ne xoolal pale tamit, xoolal palais justice bi la quoi. Noonu jàppale citoyen sénégalais yi, tu vois, Sénégal avancé. Waaw, di remercier tamit aussi tamit suñu équipe bi mooy équipe nationale. Man du ma leen tàgg, man du ma leen way, du ma leen tàgg, xam nga ñoom ñun nanu góorgóorlu te góorgóorlu, nanu góorgóorlu quoi. Et puis te bàyyi terrain yi ni ñaan nit ñi, nanu fubal am quoi. Nanu bàyyi Macky Sall mi laaj, man maa war a ñaan ay terrain, mais pas du équipe nationale. Taxaw na ay may leen ay terrain, danoo sonn, am yoon dafa ñaaw. Nanu fubal, fexe gagné, jël coupe, am jom. Mais jàpp équipe bi di ko raay, di ko moqué, di ko fóon nag. Équipe bi da ngeen leen wax dëgg, da ngeen war a équipe nationale, da ngeen war a góorgóorlu, da ngeen war a góorgóorlu. Sénégal danoo supporté ba xëm ba nëpp, supporté danoo supporté ba dee Sénégal. Da ngeen war a am jom comme équipe bi ni ñuy def, ngeen góorgóorlu. Li ngeen def si dëkk tubaab bi ngeen def xool ngeen def ko fi, tu vois, ngeen am jom te bàyyi terrain yi ngeen ñaan état bi di samba mbayam ngeen bàyyi ko, ngeen job yëpp nit ñëpp xaalis tamit, wala boog da ngeen war a gëm Yàlla tamit.
Sa mot de la fin, loo tàggatoo?
Mooy ñaanal Sénégalais yi, ñaanal sama bopp, nuyu waa Médina yëpp, sama gars yi, waa café bi, Baye Fall fii yëpp, rue 31 Corniche, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyi ma kenn quoi, ku lim juum xam nga. Waaw, ñoom Asu xam nga, waaw, ñoom Pou, ñoom Pape Mbaye xam nga, waaw, sama benn kii moom, sama kii moom sama jumeau la quoi. Waaw, xam nga sama jumeau la. 10 000 problème nem woon a ngi nii nag. Waaw, big up, respect gars yëpp, di big up tamit yow te yow tamit surtout, di leen shout out man, respect xam nga, peace and love. Yeah, te cameraman 10,000 mata la from laaxira rang.